Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, jëmm ji mooy Cheikh Mouhamed, borom col gu weex gi. Mbokk yi, borom tawféex a ngi nii, muy kilifa goo xamante nii foo ko gisee lu weex tàll lay sol. Ne ma li ko waral nag mooy man sama rawaan dafa am lu mu dëppool. Muy borom xam-xam boo xamante nii mag ñi nekk ci dëkk bi maase nañ nangul ko xam-xamam ne dafa am lu ko Yàlla may. Tey nag dinañu wax lan moo waral jamono jii dee yi ak rayaate yi bëri. Ñi koy def ñoo ko tey wala ñu koy def teyuñ ko. Géopolitique bi gis nañ li fi xew. Sëriñ bi nee na ma am na luy ñuul ci suuf, danañ ci dugg ànd ci ay leeral. Danañ dugg ci li nga xamante ni moom mooy final bi diggante Real ak Liverpool, ndax borom xam-xam la te ku mën a seet la, kon bëgg nañ mu andi ci ay leeral. Mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Cheikh Mouhamed, borom col gu weex gi, borom tawfeex, ñoo ngi lay ziare.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki MPROD, mbokki Sénégal ak mboolem àdduna ak fu ñu mën a nekk, maa leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Tey bëgg naa ñu njëkkee ci li nga xamante ni moom mooy li la Sénégal lay di bàkkee, muy seet. Mais col gu weex gi tamit bëggoon naa nga andi ci ay tegtal, parce que mosuñ laa gis nga sol beneen couleur bu dul yére bu weex. Loolu tamit jàpp naa ne tegtal la, loolu tamit jàpp naa ne am na lu ko waral ginnaaw laata ñuy dugg ci seet.
Waaw, dégg maa ngi lay tatagal ci laaj bi nga laaj noonu. Dinaa xaw a sawar tuuti ci leeral ci couleur boobu. Waaye nag xëy na leeral gi du bari lool. Ndax yow yaa ma gën a xam ne weex lu sacré la. Bañ nañ ko ba boo xoolee ci say bët nga firi di nga gis ne tey mboolem koo xam ne da ngaa dem umra wala da ngaa dem aj, duñ la wax solo lu xonq, duñ la wax solo lu ñuul, duñ la wax solo lu vert. Weex lañ fay sol. Te tamit ñaan lañ fa soxla. Képp koo xamante ne bii génn na àdduna, nga xam ne yërmande Yàlla rek la ñuy séntu ci moom. Duñ soxla làmbaayee ko genn làmbaay gu dul lu weex. Loolu rek dafay doy junju ci li nga bëgg a laaj noonu. Waaye man Yàlla dafa def ma am ñu may jëflanteel. Ci wàllu rawxaan, ci wàllu jinne ak ci wàllu mbir yoo xam ne xëy na wax ci télé wala ci écran wala ci plateau dina ma xaw a tiis. Waaye ñooñu seen mbir moo bëgg lu weex. Tey tamit may sàcc di la baaxe benn mbir. Ne la képp koo xam ne ay mbiram dafa dëgër lool ba dëgër gi yaakaar ko. Bu tegalee juróom-ñaari fan yu tegaloo, bis bu jot ci juróom-ñaari fan yi mu saraxe benn sarax bu weex bu bokkut ak bi mu saraxe woon démb. Balaa juróom-ñaari fan yi di delsi, aajo bu mu amoon wala bu mu ci doon sàkku wala bu mu ci doon ut dana ko am. Waaw, loolu lu ma lay baaxee la, di ko baaxee askan bi tamit ngir laaj bi nga ci laaj noonu, incha Allah.
Kon lu am solo la te lu yéeme la te lu Yàlla barkeel la. Mais tey sëñ, bëggoon naa diggante seet ak istixaar ñu ànd ci ay leeral, parce que ba tey nit ñi xàmmeeguñ seet ak istixaar.
Waaw, ñaar lañ yoo xam ne dañoo dend waaye bokkuñ. Dend nañ waaye duñ benn. Dañ ne seet na listixaar. Am na ñoo xam ne sax dañ koy bëgg a boole méngale ko ci benn tur, waaye mënuñoo méngoo. Seet boo ko déggee mooy nga am soxla booy laaj. Soxla bi ñu mën la koo xoolal léegi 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 nii. Tontu la ci léegi léegi. Loolu seet rek moo ko mën. Listixaar nag bu dee nit daf koy laaj, loolu dafay laaj mu fanaan. Moom la mag ñi daan wax fanaanoo. Fanaanoo mooy istixaar rek, mooy nga xëy bëgg a dem ci benn dëkk, nga bëgg a tuxu, nga bëgg a tukki, nga bëgg nangam, nga bëgg takk soxna. Ñuy xool méngoo am na ci wala amu ci, wala réccu dina ci am wala du ci am. Ñu ne nañ ko fanaanoo. Loolu moom mën nañ koo méngalewaat ci langage léegi bi gën a siiw bi ngeen xam. Nga xam ne ci arab la jógee, muy istiqaar. Istiqaar baat bu yàgg la, bu fi yàgg la. Te tamit lu jiitu ñun ñi ko daan def tamit bari nañ. Ndax mbir la moo xam ne mu wér la, mu dëggu la ci wàllu ñaan Yàlla. Loolu moo tax mu dem di dem di dem ba tey Yàlla def ñu ne ñu jot ci. Seet nag mooy loo xam ne dafa bëri ay buntu sax te bokkul. Seet moom géej la. Waaw, goo xam ne vague yi bëri nañ, état bi bëri nañ te duñ benn. Seet bëri na ay façon. Am na ñoo xam ne ci pettaaw lañ gën a tàmm di ci seet. Seet la goo xam ne am na.
Am na ñoo xam ne dañuy seet ci wàllu suuf, maanaam ci wàllu tomb, wàllu raml. Am na ñoo xam ne dañuy seet ci wàllu kurus. Kurus rek tey boo ko téyee nga am ay num xam naa ne misaal la ko nii sax dana xaw a nekk tamit loo xam ne du ma gënal, ndax secret dañ koy tarbiyu ba am ko. Kon du nekk loo xam ne da nga koy jël di ko bazarder ci ay waxukaay. Nga xool li nga bëgg a xool, di nga ko gis ci daar daar ni nga ko bëgg a gisee. Loolu mooy seet moom, loolu moo ko wutalee ak li nga xam ne mooy istixaar. Seet loolu moo ko tax a jóg. Seet tamit dinañ ciy seet lépp lu ñuy seet ci listixaar rek, lépp luñ ciy wër di ko ci ut wala di ko ci laajte, dañ koy laajte tamit ci seet. Ndax doomu aadama yi ñoo bokkul. Xam nga ci jamono yu njëkk yi ay auto levier ñoo fi newoon. Ñu dem jamono di développé, di développé, di développé ba yeneen oto ñëw fi, ñu tuddee leen ay manuel. Seet ak listixaar tamit noonu la mel.
Kon mbir mi saa su nekk day gën di développé. Mais ba tey ci xeeti nit ñi, nit ku nekk dafa am li nga xamante ne moom mooy rawxaaram, nit ku nekk dafa am lu ko jig.
Waaw, loolu am na. Doomu aadama yi ba ci wàllu couleur bi nga laaj léegi rek, dafa bëri ay façon, dafa bëri ci doomu aadama yi. Doomu aadama boo xam dafa am sarax nangam moo ko jig. Doomu aadama bu mu mën a doon, bu ko xamee ak bu ko xamut, am na saraxu boppam boo xam ne saraxu njiglaayam la. Bis bu góorgóorloo ba xam ko, lépp lu ko jafe rek, maanaam day mel ni caabi rek ak kër. Tey sa kër, sa caabi ji nga xam ne moo koy ubbi te nga xam ko, nga moom ko, saa yoo ci bëggee dugg rek da ngay ñëw ubbi rek daal di dugg. Waaye sa caabi bu la réeree, kër gi loo ko moom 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 ak xéewali kër gi lu ñu bëri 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 tamit, boo bëggee dugg tamit dana jafe ci yow. Ndax caabi ji nga xam ne mooy sa caabi ji wopp ji ubbi sa kër ak caabi jàmbur ji nga bëgg a dem jëli ubbee ko sa kër mënul nekk bokk, mënul bokk nekk benn ba abadan. Loolu moo tax tamit li nga laaj ci laaj boobu noonu, méngaleem loolu moo ci gën a yomb pour dégg ko. Bu fekkee ku xelu nga ci yomb a dégg, su ma la ko waxee comme ni ma la ko waxee noonu rek, di nga ko mën a comprendre.
Cheikh Mohamed, ba tey wàllum nopp, sénégalais yu bëree bëri ñu ngi ci werante di ci andi ay giita ngaasoo. Li ko waral mooy da ngay dégg ñi naan la nopp pël yi dañ lay takkal, mais bu ñu la takkalee day gaaw a toj. Ñi naan nopp xaatim moo ci gën a wóor. Am na sax ñuy gas di suul. Mais bëgg naa xam ban secret ngay noobee, parce que nit ñi saa su nekk ñi ngi rafetlu ne koo mës a téye ci noob rek kooku taxaw na.
Waaw, nopp moom mas naa ci maye fii secret boo xam ne ay doomu aadama yu bari ëlbatiku nañ ooma ne ma wax dëgg Yàlla lii gis nañ ci suñ bopp. Loo xam ne dama ne woon bu kenn ñëw, bu ma kenn weexal. Am na sax ay lenn ci ñi nga xam ne dañ ne ñoom ay sëriñ lañ, ñoo xam ne woowoon naa leen ne leen kum ci neex boo ñëwee ma may la secret bi ak yeneen secret. Mas naa la fi wax ne képp koo xam ne jël nga sa tënk bi nga raxas ko, soo ko jëlee def ko ci lu ñuy jëfandikoo, moo xam lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan, képp koo si bëgg a jàpp, boo ko ci defee di nga ko jàpp, ci mu bëgg ko ak mu ñàkk koo bëgg, mu neex ko mu naqadi ko, da nga koy jàpp. Ndax tamit Alquran am na ay bunt yuñ ciy liggéey pour doomu aadama bi lim soxla ci wàllu nopp wala dara mu mën koo am. Waaye dafa am yenn doomu aadama yi tilim tilimu yaram yi nekk ci ñoom, wala dëgëraay bi nga xam ne la seen mbir dëgër, mën nga faa jaar dara di leen liggéeyal pour ñu am ci résultat bi ñu bëgg, wala soxla bi faju fa ci buntu boobu dafay jafe. Ba moo taxoon ma joxe tegtal boobu. Tegtal la bu wér boo xam ne koo mën a doon, jullit nga doo jullit, boo ko defee li nga ci bëgg ci wàllu nopp di nga ko am, incha Allah.
Di ko am. Ah, tey samp nit lan moo ci gën a gaaw? Samp nit ba du yàqule, samp nit ba lu mu songu daan ko, samp nit ba kenn du ko mënal dara, parce que samp dana tax nit ki tujjeeku, samp dana tax nit ki am kaaraange, samp dana tax nit ki lu mu songu daan ko.
Waaw, samp moom nekkoon na mbir moo xam ne tey bi ma xalaatee ne mënoo cee ñàkk laaj moo tax ma préparé lii. Lii nga gis nii bopp liiru golo la, golo goo xam ne judd na te nekkagul waxambaane.
Bébé la daal.
Waaw, lii boppam la. Bépp doomu aadama boo xam ne samp nañ la ci yoon wii, bu la ci sampee, ni golo di yéegee noonu la sa mbir di yéegee. Ni golo di amee mucc. Gis nga gaynde lu mën a mën a mën a rëbb ak gaynde lu mën a mën a noggat, doo gis gaynde guñ na noggatu na golo ga de. Waaw, mbir mi nga wax ci laaj boobu, bii moo ci buntu bi ma ci gën a wéral, gën ko cee gaawal. Waaye wa illaa loolu nag am na ay bunt yu bari yoo xam ne xëy na wax ci jotaay dana jafe tamit, orma tamit mayuñu tamit ñu leeral ci leen leeral yi, ndax xam-xam bi nga xam ne da ngaa sonn uti ko, sa morom uti ko, keneen uti ko, keneen uti ko, du rafet nga toog ci waxukaay naan demal nga def lii, demal nga def lii, boo defee lii di nga am lii. Képp koo xam ne yitteel na la, buntu bii ma la ci wan man buntu la boo xam ne gu ma wéral la, gu wóor goo xamante ne bii képp koo xam ne say mbir jaarale nañ ko ci buntu bi, Incha Allah rabbi di nga ko am kem ni nga xamante ne bii tegtal bi nii ma la ko méngalee noonu la demee, incha Allah.
Sëñ Mohamed, tey xëcc ak xëccoo, yaakaar naa bokk na ci li nga xamante ni mooy xeetu raaye boo xamante ni tey bu doon médaille la ma ne mën nañ la ko takkal. Bëri na kilifa yu fi doon xëccoo ay mbir, biñ xamante ak yow Yàlla teg na ko seen loxo, ba ci xëccoo sax jabar wala xëccoo li nga xamante ni moom mooy borom kër, xëccoo suuf am na xeeti xëccoo yi wuute na, mais tey ban secret ngay liggéey li nga xamante ni moom mooy wàllum xëccoo?
Waaw, wàllu xëccoo moom bugguma cee ndamu wala fëgg sama dënn wala mel ni damaa nekk koo xam ne nekkuma doomu aadama, waaye képp koo xam ne ñor na la ak foo mën a nekk. Soo gën jëndee ganaar gu xonq nga téye ko ci sa loxo, nga indi ko ba ci man, ñu gas ganaar gi fu la neex nag ci àdduna, sa kër, fu dul sa kër, ñu suul ganaar gi. Suñ ko suulee fan ñaar ba ñetteelu fan ba ñu sulli ko. Suñ ko sullee te deewut, mu neex la mu naqadi la, li ngay xëccoo di nga ci jot. Am na nag ñoo xam ne defal nañ leen ko fi, gis nañ ko. Biir bis bi nga xamee ne dama ne leen bisub tey bii ci la ñuy ubbi lu jëm ci li ñu doon sant, ñu xam ñun lan lañ ci lan lañu ci Yàlla wan. Biñ sullee ñenn ñi ci élection yu mujj yi rek, liñ bëggoon mu méngoo, mu nekk lu kéemaane ci ñoom. Foogoon ne ganaar moom doñ ko suul lu dul 10 waxtu ba 5 waxtu te ñàkkul bakkanam. Ñi ci seen ganaar ñàkkul seen bakkan ñëpp falu nañ. Waaw.
Kon tegtal
tegtal la bu wóor bu wér. Boo xamante ne bii maa ngi koy yaatal tamit ci lenn ci sëriñ yi, ndax tamit ñu newuñ fi pour mën a faj soxla mboolem daa doomu aadama yi. Newuñ fi tamit pour mën a recevoir ñëpp, munuñ newuñ fi tamit pour mën a wax ak ñëpp. Ñi nga xam ne tamit Yàlla baaxee na leen ñu bokk lenn li ñuy yëngu, incha Allah rabbi képp koo xam ne yitteel na la tamit, boo ñëwee danañ la ci sedd comme ni ñun niñ doxee ba ay jaamu Yàlla yu baax sedduñu ko. Nga xamante ne bii dana gën a yaatu, mbir mi dana gën a ubbeeku, incha Allah rabbi. Nga xam ne daal man sama xol da ciy sedd lool ba dootuma xëy mukk gis ko ne sëriñ nangam de bi ma jëf leen tàng moom nangam sama xol seddut. Loolu daal maa ngi ci ubbil buntu mboolem koo xam ne sëriñ nga wala ngay yëngatu ci wàllu ñaan Yàlla.
Cheikh Mohamed, tey nit ñu bëri ñu ngi dox di doxaale tawat ak feebar, mais dégg naa am na xeeti gàllaaj yoo xamante ni day dindi, dégg naa am na xeeti gàllaaj yoo xamante ni day fànq, dégg naa am na xeeti gàllaaj yoo xamante ni day dindi lu bëree bëri. Mais laata loolu, sàcc dafa xew ci dëkk bi, sàcc dafa xew ci jamono. Da ngay gis ko am toolam, nit dugg fa sàcc ko. Nga am sa place di liggéey, nit dugg fa rey la sàcc fa. Gis nañ kaa bi xew ca Pikine ca mbirum Kiné Gaye. Li xew ci dëkk bi doy na waar. Ñu gis ne am na benn photo boo xamante ni affiché na noonu, kooku loxo bi dafa ñoreeku. Sëñ bi, gàllaaju sàcc bëgg naa nga dugg ci ànd ci ay leeral.
Waaw, gàllaaju sàcc moom du ma ci ndamu wala ngir bàkku, waaye li feeñ ci photo bi noonu rek loolu doy na ci leeral. Dafa amoon jamono benn rajo la woon boo xam ne daf maa dalaloon. Ma waxtaan ci rajo bi. Rajo bi ci benn tund la nekk boo xam ne ci côté, maanaam bëgguma tudd adresse bi exact, waaye nekkul Dakar. Ma ne mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi bay ci tund wii te comme mbiru sàcc da leen a sonal, képp ku ci mën nga ñëw, incha Allah rabbi ma jox la loo xam ne képp ku dugg ci sa tool sàcc fa, du ma ne Yàlla dana ko weer, waaye moom mi nga xam ne mooy aji sàcc bi dana wàññeeku ba ci yow, ñëw ne la li nga def ci man dindi ko, yow rek yaay ki ko mën a dindi. Waaw, te dindi bi tamit lu yomb la, du aajo sax ñu ñëw ba ci man. Dama la koy wax, boo jàppee sa sàcc nga dindi ko ni nga ko war a dindee. Bi Yàlla dogalee am benn borom kër, moom it ndeysaan ndekete doom ji la Yàlla nattu muy sàcc alalam. Man it sóoru ma woon loolu, xaw ma woon tamit noonu la demee. Ma defal ko li ma koy defal ba wan ko ginnaaw, mu xëy photo loxo doom ji yónnee ma ko. Ne ma sama doom de la mbir mi mujj daanu ci kawam. Ndekete daal man maa ngi amoon a sàcc ci kër gi di ko yaraale te xaw ma ko. Man tamit ma ne ko incha Allah rabbi tegtal bi boo ko defee ba pare, bisub tey bii tamit maa ngi ci bégal di ci lancer képp koo xamante ne tamit loolu tamit dafa nekk sa nattu. Képp koo xam ne da nga am njaboot muy sàcc te neexu la, boo bëggee mu tàggoog moom, bépp doomu aadama boo xam dafa, bépp koo xam dafa génn àdduna, maanaam néew, suñ ko sangee ba cangaay li des, saabu boobu boo ko amee nga woo ma téléphone, ma wax la secret wala ma jox la secret boo xam ne bu ko jëfandikooyee dana tàqali ko jël alali jàmbur. Keroog bi ma ko waxee ne ko gannaaw bu dindee tegtal boobu ba pare na def loolu, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla ba fii may wax ak yow, lu jëm ci wàllu jël alali jàmbur nekkatul ci xelam. Te secret boobu noonu du wàllu jël alali jàmbur kese moo ko tax a jug. Képp koo xam ne dafa am soxna Te ñu ko ci gannaaw même secret boobu bu ko defee képp ku gannaaw soxnaam ni loxo bi ñoree noonu nga gis ko ci écran bi, noonu la awraay ki nga xam ne moo def loolu noonu lay ñoree. Ndax loolu tamit dafa xew te dafa bëri bëri na lool luñ ciy dégg ay mbir yoo xam ne du ñu neex dara te tamit munuñ cee àddu. Moo tax ba nga xamante ne bi man tamit tey ma ne woon ci dalal bi dinaa ci profito ngir dimbalanteeg askan wi ci loolu, ci képp koo xamante ne tamit loolu daanu na ci yow, incha allah rabbi boo ñëwee dinañ la ci dimbale incha allah.
Waaw Cheikh Mohamed, carte mariage lan nga ci liggéey?
Waaw, carte mariage bi moom waxoon naa la ci jamono jee passé ne la dëgg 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 li ko tax a jug mooy soo xoolee lenn ci sëriñ si nga xam ne dañuy joxe garantie ci wàllu football. Bari na bitim réew ñoo xam ne dañ ma daan oo yu bari di ma naqarlul fii bu match amee ñu jox ay nit seen xaalis ngir def li ñuy wax wàllum PMI la pour bëgg a gagner. Ñu leen daan dugal ci ay tegtal ak ay mbir yoo xam ne daawuñ ci am benn résultat. Ma ne la gis nga doomu aadama yi nga xam ne bokkuñoo ak ñun ci wàllum dundin. Fu mel ni bitim réew.
Waaw.
Am na ci ñu bëri ñoo xamante ne bii tey boo leen waxoon listixaar xamuñ ko. Waaye boo leen waxee seet carte mariage lañ lay utloo. Am na tey ci tugal ñu bëree bëri ñoo xam ne dañuy seetlu te dañ koo gëm ci ay bërëb yu nekk foofu yoo xam ne dañ ko fay seetlu. Wàllu carte mariage yi ñu ciy seetloo laa ne la. Même carte mariage yooyu dafay seet ci wàllu football. Ba loolu moo sabab foo ma fekk rek wala foo ma gis rek mu nekk ak man. Waaye man carte nii ci wàllu ni ñu koy defee xaw ma ko, munuma ko, mosuma koo jéem sax, jànguma ko. Waaye mas naa laa si fii ne mboolem sëriñ si képp koo xam ne yitteel na la na nga ko ut nga jàng ko. Seet bi nga xam ne moo ci nekk incha allah boo ko jàngee ba mën ko kenn du la oowati ne la man de mas bi nga ma waxoon nii la mujjee wala naa la mujjee, loo ci wax noonu lay demee incha allah.
Kon lii mën naa gis finalu Liverpool ak Real Madrid.
Waaw, duñ ci àddu nag ci waxukaay fii ne la dana demee nii wala dana demee nangam. Waaye bu demee ba ca waxtu wa ba néew néew mu des 12 waxtu, carte bii ku ko ci am même sëriñ ak ku dul sëriñ boo ko amee tegtal bi ci nekk nga mokkal ko te xam ko, boo ko defee résultat bi nga ci bëgg di nga ko gis incha allah.
Di nga ko gis.
Waaw.
Sëñ bi, dafa am ay xeeti tawat yoo xamante ni day dal xale yi, bokk na ci xale yi bu juddu ba war a wax du mën a wax, wala xale bu weex. Dégg nañu yëpp tamit da nga koy faral di ci def ay ñaan.
Waaw, dëgg la, loolu tamit mbir la moo xam ne maa ngi sant SOS bi nga xam ne wax dëgg yàlla sama diggante ak ñoom diggante bu yàgg la. Xaw ma tubaab collaboration la koy wax xaw ma, boo xam ne wax dëgg yàlla dafa dem ba nga xam ne sax mujj gi man maa tànn ñaan leen ne leen buñ tegtalati kenn mu ñëw ci man wala fu ma dëkk wala nangam. Ay bis laa leen may yoo xam ne bu jotee ma ñëw. Lépp loo xam ne mbiru xale la ma dimbalante ci ak ñoom. Maa ngi lancé tamit am na nag benn clinique boo xam ne fan yii rek man ak ñoom tamit am nañ méngoo ci wàllu liggéey. Ci ñi nga xam ne dañuy damm. Xam nga damm-damm tamit léegoo-léeg mu am ci yoo xam dafay rax seytaane. Danañ tabax, danañ nangam, danañ nangam, du dëñ. Ba mujj gi bu yàggul rek laa ci am benn clinique boo xam ne collaboré nañ man ak ñoom. Pour ay bis bu ne. Am na ci bis boo xam ne incha allah damay ñëw mboolem malade yi nga xam ne wàllu damm-damm daf leen faa sonal wala wàllu yax, ma dimbalante ak ñoom. Am na tamit ñoo xam ne maa ngi leen di former ngir man mënumaa dem fépp. Waaye incha allah rabbi ñoom bëgg naa mbir mi gën a yaatu yaatu goo xam ne lenn sax ci yenn bërëb yi gën a mag ci wàllu fajukaay yi, ci wàllu yax, ci wàllu dam-damm, incha allah rabbi ñoom it ñuy dem di dimbalante ak ñoom ba nga xamante ne bii tamit lii nga xam ne ñun la ñu yàlla moom la ñu yàlla dénk, luñ ko gën a mën a yaatalee séddoo ko ak doomu aadama yi rek, bu ko defee ñu gën koo def mu gën a jëm kanam incha allah rabbi.
Cheikh Mohamed, rey yi ci dëkk bi na nga ko gisee, rey yi ni mu bëree?
Waaw, rey yi moom wax dëgg yàlla am naa ci naqar lool boo xam ne mënuma koo natt. Dëgg la, ñenn ñi ñi ngi koy jàngatee ne métit la ci réew mi, ci wàllu ñàkk, ci wàllu nangam. Waaye damay wax ne li wolof di wax naan fa ndox doon taa ba léegi, boo demee di nga fa tepp fekk tepp tepp. Nit ki loo ñàkk-ñàkk wala loo bëgg-bëgg xaalis wala loo bëgg-bëgg loo fajee sa soxla, damaa gis ne warulaa jaral nga jaay sa ngor. Jaay sa ngor nag dara jiituwu ci jël bakkanu doomu aadama. Man maa ngi ñaan mboolem askan bi ne leen nañ dal ci anam yëpp, ci anamu ñàkk, ci anamu lu mu mënti doon. Gis nga mboolem doomu aadama bu mu mën a doon, lu mu métti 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 ci yow, yàlla du la nattu nattu la nattu la ba du la jox loo dundee. Doylu ak ñàkk doylu rek moo fi nekk. Bi ci topp tamit nañuy ñaanlu yàlla. Maa ngi lay giñal ci yàlla ne amul bépp benn doomu aadama boo xam ne fonk nga ñaan ak ñaanlu ak saraxe ba pare sa mbir di dëgër. Amut. Loolu amut.
Am na ñoo xam ne ñun ak ñoom wuute nañ sax ci diine wala ci leneen wala ci leneen, mais fonk ñaan Yàlla giñ ko fonk, xam ne lu am la, lu dëggu la, dem na ba seen dara du tag, seen dara du taxawaalu. Waxuma laa yow mi nga xam ne doomu jullit nga. Boo demul ci sëriñ ne ko ñaanal ma sax, sa waajur wi la gën a jege wala sa nijaay wala sa maam joo xam ne ku ragal Yàlla la, taxool ak moom ne ko ñaanal ma Yàlla, nga xool. Bu la ñaanalee ren ba déwén te soppeekoo, nga xam ne ñaan Yàlla amut. Te man damaa gëm te dëggal ne ñaan Yàlla am na. Bu ñaan Yàlla amutoon ba suñ doon joon Yàlla teelu, kon àddina bi tukki na. Àddina bi sax ñaan Yàlla moo ko téye. Wax nañ ne bis boo xamante ne xëy nañ 24 heures boo xam ne amul benn aaya Alquran boo xam ne jàng nañ ko ci àddina bi, keroog bis boobu noonu Yàlla tukkal àddina. Te képp ku ko weddi, nañ def révélation ci àddina bi yëpp ne mboolem àddina bi fépp fu doomu aadama nekkoon di ñaan Yàlla wala di téye kurus wala nga nekk fa di jàng Alquran, nañ tëj liñ doon def, ñu xool ndax am àddina bi du tukki. Te loolu doo gis ko ne la nañ ko def. Kon loolu nañ xam ne loolu lu am la, te ànd ak loolu tamit nañ gore. Ñi nga xam ne ñoo nekk tamit ci wàllu état bi, maa ngi leen di ñaan te di leen ñaax ne nañ góorgóorlu, nañ liggéey. Ndax wax ji yëpp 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 tamit mooy tamit liggéey dafa amul ci réew mi. Képp ku ñëw di la ñaanloo fii ak fudul fii, à 90% liñ lay ñaanloo mooy sama déposé bi, sama place liggéeyukaay bi, fan yi fi ñu may waaj a dàq, fan yi nangam, fan yi nangam, fan yi nangam. Kon nga xam ne dëkk bi, wax dëgg Yàlla, situation yi tamit am na nu mu demee noo xam ne ñoom it am nañ ci responsabilité bu rëy. Nañu jël xale yi, nañ leen dimbale. Rafetul réew mi ngay xëy di gis ay gaspillage lañ ko mën a wax, xaw ma ay yàq xaalis, ay toroxal alal ci anam joo xam ne doomu aadama yi ñu ngi sonn kem mënuma laa wax daal, sama xol tooy na ci lool. Kéemaan la goo xam ne ba pare mu ànd nga ne leen muñ leen, ñu muñ, loolu mënul nekk. Muñ gi dëgg, muñ leen gi mooy liggéey leen, am leen lii ngeen liggéey, am leen ngeen jàpp ci lii. Bu loolu amee rek, incha Allah rabbi, lu ëpp ci li ngay gis ni dana saafaru, incha Allah.
Sëñ bi, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, di la sant yow Alaaji Dégg ak ñi nga àndal ci wàllu xarale yi, diggante sëñ Medoune ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw ci technique beeg yëpp. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Di ñaan Yàlla yokku seen liggéey, li ngeen ci mébét ak li ngeen ciy séentu, Yàlla defal leen ci lu kawe seen njortu. Di ñaanal askan wi, di ñaanal mboolem doomu aadama ak fu ñu mën a nekk. Di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Dégg ngeen waxtaan wi nga xamante ni Cheikh Mouhamed borom Tawfekh waxtaan na ko, mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, lépp ngëneel la. Mbokk yi, numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp koo xamante ni woote nga ci rek di nga ko jot. Mbokk mi ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.